Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sërmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam bi. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxom bu tedd bi. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi waj'al li hadan aziman fi dunya wal axirati. Siixa bi nga xam ne dafa boole julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan ñaan gu motale yiwu àddina ak alaxira. Allahumma, xam ngeen ne mooy yaa Allah, yow borom tur yu rafet yi, yow borom melo yu mat yi, Yàlla nga julli sëlmal barkeel. Te jullig Yàlla ci yonent bi mooy di ko tagg ci almalawul a'la. Wasallim, Yàlla nga ko dolli wóolu, wa barik, Yàlla nga ko dolli barkeel ala sayyidina Muhammad. Loolu nag nga ko def ci sunu sang Muhammad bi nga xam ne mooy sangu mbindeef yi, mooy ki gën a tedd ci mbindeef yi, wa ala alihi, ak i ñoñam, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, te mooy ahlu baytim. Waaye nag waj'al li azan aziman fi dunya wal axira, nang ma defal azan aziman, cër bu màgg wala yiw bu màgg bu matale addina ak alaxira. Aziman mooy kasiran wa kaamilan fi athari. Nang ma ko defal nag addina ak alaxira, muy ñaan gu matale yu yiw yu ëmb yiwu addina ak alaxira, dund gu teey fii ci àddina, ëllëg nga am alfawz, nga texe. Kon siixa bu am solo bu am njariñ mu ngi nii, siixa bu barkeel bu gàtt bu ëmb mbooleem mbir yëpp, ba noppi nag di ubbi buntub nangu, ndax afdalu dikr daf caa nekk, te mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te afdalu duha ne ci, te mooy sàkku yiwu àddina, sàkku yiwu alaxira. Kon képp ku bëgg Yàlla jégal say bàkkaar, faj say aajo, jàppal ci siixa bi. Képp ku bëgg Yàlla yëkkati say daraja, jàppal ci siixa bi. Kon siixa bu am solo la, bu am njariñ la, bu am ngëneel la. Kum neex mën nga koy sikar 11 fois suba ngoon, wala saa yoo jullee, wala 33 fois, wala 46, wala 66, wala 92, wala 99, wala nga di ko wird 135, wala 313, wala nga di ko liggéey limu 488 ba ci 1000, wala 313, lim boo ci man, wala 5995. Kon siixa bu am njariñ la, siixa bu am solo la, siixa la boo xam ni ëmb na, boole na mboolem ñaan yiw àddina ak alaxira lépp dugg na ci waccal li hadan aziman fi dunya wal axira. Jërëjëf. Kon ba beneen jataay ñu woy ak yéen ak geneen salaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.